Mbokk yi, ñu ngi fii ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou ci ngan gi nga xam ne nii président Mama Kandeh amaloon na ko fi nga xam ne ni moom moo di ci Touba Mbacké, dem ziyaare ji Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou. Noonu la ko recevoir, daal di koy ñaanal moom Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou. Ba mu fa jugee, mu daal di ñëw ci jumaay Touba Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba ziar. Waaye ba mu jugee ci jumaa ji, mu daal di dem ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou. Nii la ko terale moom Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou ak délégation bu am solo bi mu àndal moom président Mama Kandeh. Waaye président mi nga ànd ak ki nga xam ne ni moo di jëwriñ Ablaye Diop, di président fédération daayira Makarimal Akhlaq, di ku ñu ràññee ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou. Waaye ànd ak soxna Yaamu Ndaw Ndiaye, di jàmbaar ji waaye di jigéen ju man góor, ànd ak Idi Baye Fall, di ambassadeur Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, ak mbooloom koo xam ne ni yaa ngi ci délégation bii. Waaye nii la leen terale moom Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou. Waaye boo gisee lii, bu mu la jaaxal, Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou, ku ko xam-xam ko ci teral gan. Mi ngi noonu moom Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou, fii la dalal président Mama Kandeh ngir daal di koy bernde, incha Allah. Macha Allah, gaañaa ngi nii toog, kenn ku nekk yaa ngi feeñal sa mbégte ci ni leen sëriñ bi dalale, waaye ni nga xam ne ni noonu la waxtaanee ñoom, ñaanal leen, waaye ñaanal itam président Mama Kandeh, macha Allah. Waaye jëwriñ Assane, kenn demul mu des, moom jàmbaari sëriñ Abdou Karim Mbacké Falilou ji bi, borom xidmatul karim, généralu Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou bi. Lii lépp ci loxoom la jaare moom jëwriñ Assane. Waaye fii la ñu dalal nag ñi nga xam ni ñoo ànd ak président Mama Kandeh, mu nekk lu am solo. Waaye Mama Kandeh nag mi ngi ci biir, di président Mama Kandeh, macha Allah. Gis ngeen gaañaa ngi nii, ginnaaw ba ñu demee ci Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou, jóge fa jaar ci jumaay Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, daal di jaar ci fi nga xam ne ni moom moo di kër Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou, ñëw mu teeru leen, teral leen, macha Allah. Suba nag xam naa ne incha Allah dinañ dem fi nga xam ne ni moom moo di ci Maam Cheikh Anta mi nga xam ne ni moo nekk Daaru Salaam. Waaye lii nag mi ngi yemook tey ci samedi ji, macha Allah, mu nekk itam lu am solo, mu yemook 3 juillet, macha Allah, mu nekk lu am solo. Président Mama Kandeh nii la ko Serigne Abdou Karim Mbacké teeroo, waaye nii la ko terale, teral ñi mu àndal, macha Allah. Moom Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou mi ngi noonu. Ku gis lii xam ne itam yëg na leen, waaye jox na leen wàccuwaay bi mu leen war a jox. Mi ngi noonu, macha Allah. Ñi nga xam ne ni ñoo sant Lo ak ñi nga xam ne ni ñoo sant Sëy, waaw, mi ngi noonu. Ñi ngi nii, soxna yi ñi ngi noonu ànd ak président Mama Kandeh, waaye di ko ñaanal suñ borom may ko li nga xam ne ni moom lay sàkku. Koo ci gis ci xar kanamam mi ngi bég ngir ni leen sëriñ bi teeroo, macha Allah. Mi ngi noonu. Jëwriñ Ablaye Diop a ngi ànd ak Idi Baye Fall, soxna Yaamu Ndaw Ndiaye, jëwriñ Cheikh ak ñi mu àndal ñëpp. Bu ma limee damay juum. Sëñ Modou Kara sama xarit, macha Allah, ñi ngi amaat mbégte lool. Mi ngi noonu moom sëriñ Abdou Karim Mbacké Falilou, nii la leen teeroo, macha Allah, ñu ànd ak délégation.